Dikkati naa coppet ci bii teg ci bee day benn ko rajax wala it séddaleem bukki. Tribune yéene kaay ne ma lii moo dox ci réew mi. Ma ne ko mooy lan? Mu ne ma xanaa ger gi. Ger gi daal mi ngi tukkal àdduna. Yéene kaay bi dee média bi ne ma defoon nañ ko daaw fekk rewen baaxantal nañ. IPC 2022 bu Transparency International daal dinañ xam le nag réewum Sénégal 43 ya ñoo ca riigu. Tribune ne ma te ci ger gi puusuñu paasuñu atteew ñu xeex, ndax nag dama lay xamal ne place bii ñu occupé daaw ci boppam moom la ñu occupé woon, maanaam place ba daal sensé wul. Birahim Seck, Tribune yéene kaay ne ma ma ngi koy naqarlu bu baax a baax a baax. Tribune mel ni ku naan maan moo yey de, ndax nag ci 72eelu place bi la Sénégal nekk ci indice bi daal 43 sur 100 lañ ko mën a dippee. Vox Populi ne ko ay mesures daal lañ war a jël ci lii ngir nag 2023 bi sax nag njaw de sum xambin ñu xaw a siggi ci kanamu àdduna wërngal këpp. Yéene kaay bi naan maan moo ana Nafi Ngom Keïta na fi ñëwaatal yoraat of nag, ndax ba nga fi jógee ak tey 6 at yoo xam ni liggéeyoon nañ ko ba ger daal di deltu ginnaaw ci réew mi dikkaat na. Ñañu jiite nag mel ni kuy seetaan, amul benn réforme boo xam ne def nañ ko ngir daal di moytandiku ger gi nga xam ne mi ngi tukkal àdduna. L'info yéene kaay ne ma ñu ngi waxtaanee lu dangereux lu mën a kuttu sax boppum réewum Sénégal teg fee mooy ger gi. L'Observateur ne leneen a ngi nii de, loo xam ne nag réewum Sénégal buñ ca waxul mu tukkal àdduna, moom moo di nag wàññi location bi. Yéene kaay bi naan man tey ba sub dëgg, tey la bés boo xam ne nii daañu saisir premier ministre, Conseil constitutionnel nag ñu cee xaar ab dogalam, ay décret ki texte yoo xam ni moo koy réglementé. Yéene kaay bi ne ma defar nañ leen ba noppi, la ca des kay mooy xool ndax nañu bëggee wàññi gi dana am am dee. Direct News mel ni ku naan maan lan nu digoon naan leen fa ma leen jële fa ma leen jëmee ko gën fa ngeen nu jëme tous baaxu ca. Da ngeen ñu ne woon ab gouvernement d'attaque la, waaye saa si tembe ña ngay deltu ginnaaw. Réew mi moom saa si tembe puusul paasul. Tribune yéene kaay ne ko lu muy poussé ger gi ni fi kur nu muy poussé. Direct News ne ko en tout cas ay dige yoo xam ni phrase daal xidéem lun nu waxoon ci njëgu denrée de première nécessité yi ne day wàññeeku fa yàllaaxu anamu. Lun nu waxoon it ca location bi tasum yaakaar amu ci. L'Observateur ne ko déet, location googee tey ji ci boppam daañu ko waxtaane. Direct News ne ko may ma rek, dama ne gouvernement d'attaque lan nu waxoon ba yaakaar gi ñëw. Lan nu waxoon ci xeex ci insécurité routière anamu. Moom premier ministre Amadou Ba ci boppam keroog ci déclaration politique générale am, Amadou dafa ne gouvernement gi mu jiite gouvernement d'attaque la, ci front yëpp lañ fas yéene soobu. Ñu ne lépp lu ngeen di dundee muy denrée de première nécessité daañu ko wàññi daar daar. Ana ko wàññi leen a yëkkati loxoom laajte nag samp. Yéene kaay bi ne ma lan moo bloqué wàññi yi, kañ la ñuy wàññi location bi, mesure yi ñu jël barki démboo njaay ngir accident yi wàññeeku, loolu rek appliqué gun ko ci réew mi, kañ lay am? Sud Quotidien ne lu ma ta laaj a ngi nii de, njàngum réewum Sénégal nag kañ lay ñooñ ba suñu ndongoy gis ci seen bopp? Yéene kaay bi ne ma demal ci salle de classe dafa fees ba daanaka xale yaa ngay tancaloo. Amadou Diédhiou naan kon classe bu bëri élève njàng ma du ñoŋ. Cheikh Mbow Kosideb di ko dëggal. Mouhamadou Moustapha Diagne naan leen moon ne gouvernement gaa ngay def effort de. L'Observateur naan ndongo yi gis ñu bile effort de, ñoom waxuma la salle de classe bu fees rek, waaye anam mu ñuy jàngee ci boppam lañ bëgg ñu soppi ko ci réew mi. Vox Populi naan maan ña nga ca révision exceptionnelle bu liste électorale yi te Sénégal njaay gi révision ordinaire la ñu tàmmoon. Yéene kaay bi naan maan ña ngay waajal présidentielle 2024 te bu normaloon 1er février la révision bi di tàmbali. Lu ñu nar réew mi quotidien ne ma ak lu ñu mën a xalaat lu mu neex neex présidentielle yi lu mu bëri bëri candidat nañ sóor ni seen bos président Macky Sall du bokk. Yéene kaay bi ne ma société civile day ab pétition la ñu daal di lancé, pétition boo xam ne Mimi xaatim na ca. Critique yéene kaay ne ma askan wi ci boppam ñoo bëggul bi le candidature. Waxul nag moom Sall ngaari lam tooro ni candidat la am déet, waaye Sénégal yaa ngi koy xaar nip xale boo xam ne dafa tooñ ñu koy xaar ca taatu ndaa la. Wax waxi troisième mandat moo teree askan wi ne ko du fi. Le témoin yéene kaay ne ma boobu Idrissa Seck ay ñoñam ña ngay sàkku mu doon candidat. Coordination bu réew mi bu France ci boppam ak beneenu mouvement boo xam ne moo judd ci biir réew mi ñoo weñ loxol Idrissa Seck ngir mu doon candidat Benno Bokk Yaakaar ci biir présidentielle bi. Su dee ci waa Benno mënu fa doon candidat, Idrissa Seck wuti coalition. Yéene kaay bi ne ma waaye benn kàngam ci biir APR ma nga naan Idrissa Seck day sañul lu ni mel, ñemewul sax def li président Macky Sall. Boobu candidat bu gëm sa bopp Bougane Gueye Dany. Tribune yéene kaay ne ma Serigne Mountakha Mbacké day dalal na ko gannaaw ba mu demee ci màggalu Poroxaan ba. Yéene kaay bi ne ma xalif bi dafa ni yéen njiital gëm sa bopp Bougane ne ko sama xel day dal na ci yow, rax ci dolli jël ay ñaan jébbal Bougane. Moom xalif bi Serigne Mountakha ñaanal njiital gëm sa bopp, deltu ne ko gees ne ko sama xel dal na ci yow. Yéene kaay bi ne ma Poroxaan dëkkub Maam Jaara Buso daal dina ñuy rafetlu nag teewaay, waaye lépp loo xam ne ànd nag teraanga bàyyee ko ci njiital gëm sa bopp. Tribune mel ni ku naan maan Bougane Gueye Dany ngay sagoo murit fa mu bokk, murit it di ko sagoo. Laas ne ma ak lu mën a am, bul fàtte ni Maam Jaara benn jigéen gu am màggal la ñuy màggal màggalam Poroxaan. L'Enquête quotidien ne ma it lu mën a am, bul fàtte ni waa Parti démocratique sénégalais la ñu tuumaal ci dàq gin dàq Mimi Touré assemblée. Nafissatou Diallo di weddi lu ni mel naan PDS bu lëkkaloo woon ak APR nga foog ni Karim Meïssa Wade dina nekk ci exil ba tey. Nafi naan dëgg la, am nañu contacté Karim Meïssa Wade ngir mu gisee ak Amadou Ba, waaye Karim ci boppam dafa lànk ba tëdd ca naaj ba. Suñu digganteeg Mimi nag mënta neex, ndax na fàttaliku la mu defoon Karim Meïssa Wade.
Wade. L'Observateur naan maan yéen a ngi seetaan de. Tribunal bu Ndakaar daal dinañ koy bunkeriser ba maar day taali. Ay clôture électrique, ay vidéo de surveillance. Donte ña nga naan nag jaarul yoon. Bés bi Le Jour mel ni ku naan man lépp ci jaamaarloo Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Te nag loo ci mën ci déggit, ab risque la Ousmane Sonko di jël. Article L29 lii boo moytul moo nar a wàccee njiital Pastef, ndax nag bu ñu ko condamné, moom Ousmane Sonko mën naa bañ a bokk ci benn élection ci réew mi. Te sax bu ngeen fàttalikoo ci meeting bu amoon Kër Massar, Ousmane Sonko ma nga naan boo moytul, Ousmane Sonko ma nga naan boo moytul du coowal Sweet Beauté de, coowal Mame Mbaye Niang bii leen mooy tuumaal diffamation, éliminé ma, faagaagal ma. Mame Mbaye ñaanaan ñama fi tuumaaloon tëj nañ leen, ndax Ousmane Sonko dana dem ca lii la Bés bi Le Jour laaj. Laajub Les Échos yéene kaay tey ma nga jëm ci Abdoulaye Sylla bu Ecotrans ak Zaki Sow mii nga xam ne da ko yoreel 5 milliards, ak Zaki Sow mii nga xam ne da ko yoreel 5 milliards. Gannaaw ba ñu ko yóbboo yoon, Zaki ne lépp lu mu waroon jox Abdoulaye Sylla dina ko respecté. Boobaak léegi France daal di xidéem. Yéene kaay bi naan maan kan mooy jàppale Zaki? Ndax nag benn haut fonctionnaire, benn importateur ceeb bu siiw lool, kenn kuy jaay produit alimentaire, ñoom ñëpp nag ña nga téye mbir ma. Mbaa nag président Macky Sall Macron téyeelu ko? Lii de dafa mel ni moom la Walf Fadjri xëy laaj. Gannaaw ba ko Macron dalalee, nee na ko nag suma sañoon doo dalal Marine Le Pen, waaye comme am na baax na. Tribune yéene kaay naan maan gannaaw mobilisation bu rëy boo xam ne daal dina koy def ca Tamba ngir dalal président Macky Sall, budget bu conseil départemental bu Tamba day daal dinañ koy wote te ñëpp ànd ca wot ga nag. Mamadou Kassé saa si tembe daal di toog ci 538 millions. Ndax nag loo ci manti dégg mooy njiital conseil départemental bu Tamba. Kuy xalam di ca jaayu barke bi yaay borom. Tribune yéene kaay ne ma SNCF ak SETER day ña ngay wàllu président Macky Sall. Libération yéene kaay naan man nanu wàllu réew mi sang ko ca quartier Sexaw ga ca Touba. Xale bu am 13 at moo faat magam bu góor bu am 28 at. Paaka mburu la jël xotti baat ba. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog.
Wàññi.
Capitalu Sénégal dañ ko war a tabax, ndax dañ fiy dund gannaaw Tabaski bés bu jot. Moo waral BRT bi, moo waraloon TER bi, moo waraloon leneen ak leneen ak leneen. Fexe wut yeneen barab yoo xam ne danañ fa mën a jaayi jur googu ba bu Tabaski jotee kenn ku ci nekk nga am place boo xam ne da nga mën a jaay ci ñiy jaay.
Ren ji 250 ci ay commune la ñu jàpp ci li soxal imam di pexe yëngu yi ñu wëyal lëkkaloo ci maire yi ngir autosuffisance ci wàllu xar.
Ministre baa ngi noonu doon def am ndaje, Mame Mbaye.
Lu mu xarit de Tabaski lu mu gën a bari dina baax de fu ñu toll nii, waaye seulement chaque année lii la ñuy wax di dalal xelu góorgóorlu yi. Xar dana am, dana am, dana am, nga dem ba ci fin bi naam nag du manqué manqué bu tax ñuy wax, waaye itam njëkk yi mooy yokku, njëkk yi mooy cher. Lan lañ lay wax? Peut-être bu ñu koy andi moom mooy si la ñuy maanaam bu ñu koy transporter di ko andi foofu la njëkk yi di méttee si ñoom, moo tax ñu koy yokk. Ñun li ñu gën a intéressé mooy xar am naam amul, na njëkk yi wàññeeku, ñun góorgóorlu yi. Ndax ñun daal loolu moo ñu gën a intéressé que daaw li lañ doon xaar li moo fi am ren ñoo ngi xaarati ay chiffres yi ñuy avancé nii rek. Boo demee si terrain bi, ñun li ñu gën a intéressé mooy na njëkk yi wàññeeku.
Daanaka Sénégal doo ngay gis si moom Tabaski jib see ñuy xayma ñaata xar la ñu soxla, parce que bu ñu jàppee 8 000, non, 810 000 la ñu tabaskee woon, moom la ñu soxla woon daaw. Alors que amoon nañu 900 000, mais daaw ak ren est-ce que amul yeneen tabaskikat yu yokkuwaat ci askan bi?
Aha kay, aha kay, am na, am na, am na.
Doxal leen, doxal leen.
Mais je pense que waaj baax na.
Waaw.
Mais le problème fondamental pour man mooy naka la ñuy def ba ki am xaram yor ko këram di ko yar, fas yéene def opération ci Tabaski bii di ñëw, saa yu période bi jotee mu jaayee ko lu yomb ba góorgóorlu bi mën cee jot. Parce que xaru yar yi, nañ ko wax, dafa cher. Yafal xar dafa métti, dafa cher. Donc kii yar bu calculer tam lépp la mu soxla wala la mu cay def, dem ba bëgg a waajal Tabaski, yaakaar xar moomu pour mën ko jaay, jënd ci xar ak la mu war a àndal pour njaboot ga, dafay compliqué. Donc état bi, je pense, moo war a am politique buy tax ba xar yi fi yiñ fiy yare non seulement mën a yokk ba ñu am ci autosuffisance, parce que chaque année quand même dañuy importer, nañ ko waxee noonu, dañuy importer xaru Tabaski moo fi ne ba léegi. Donc ñu fexe loolu mën a dak te xar itam mën a yomb. Mauritanie ak Mali ni ñuy def ba mën ñoo yónnee ay coggal. Ñun lu tax ñun mënuñoo def noonu ba tam jaay yeneen réew yi ay coggalu xar?
Dañuy rey fii, dañuy rey xar bu ëmb.
Waaw. Mais chaque année da ngay yaakaar ne ah, bu Mali ubbee frontière am, xam nga daaw dañoo am chance.
Mam chaque mois lu néew néew 5000 moutons yu ëmb daañu leen rey.
Gis nga.
Loolu tam du defar.
Gis nga. Daaw dañoo am chance parce que à la dernière minute la Mali def geste, ubbi suñu diggante, ubbi digganteem ak Côte d'Ivoire.
Embargo bi kii woon.
Yëf yi di doog a mën a dugg si tuuti. Mais ñu bëri nekkoon nañ ci njàkkare parce que xam nañ ne li fi nekk ci Sénégal du doy ñëpp. Te ñu bëri ci ñun ndeysaan xar yooyu la ñu yaakaar pour mën a tabaski. Donc na nguur gi tam def effort yombalal gaa yi ñiy yar yëf yi ba xar tam mën a doy.
Foofa na.
Nga ministre bi moom populisme rek lay def. Yow nan nga mën a toogee fii nañu wéy xar dina bari mais ñun du question xar na bari. Xam nga la mooy wax.
Élevage lañu wax.
Waaw.
Développé.
Très bien, loolu benn la. Mais deuxièmement, daaw nit ñi ay mburtu nañ jënd 100 000 francs.
Mburtu mburtu.
Waaw, mburtu 100 000 francs nañ la doon.
Saf saf poobari.
Non, ça fait rire parce que da nga naan ñii ban réew nañ nekk en fait. Yow kay ñun d'accord wax ñu nañu xar de dina yomb, loolu la góorgóorlu bi bëgg a dégg. Mais la koy waral mooy ñiy yar ni ngooñ mën leen yomb. Wàllum agriculture bi yaa ngi dégg gaa ñi la ca bëri ngooñ nañu am sax presque. Ngooñ bi gaa ñi dañ koy denc ba benn moment sac 5000, sac 10 000. Nga ñëw repas yi na ko guy gi di waxee repas ripaas, nga ñëw ñu jaay la ko ci njëg boo xam ne day jéggi dayoo. Piqûre yi xar bi war a piqûre, vétérinaire ba la nga koy fay. Mais lépp boo ko xaymaa, nit ki nag du jël xaalisam sonn ci xaram suba ngoon guddee bëccëg di yafal di yafal ba tabaski jot nga ne ko wéy lii ngay jaayee. Du noonu. Ñun nekkul ne xar mu bëri d'accord, mais njëg bi moom mooy suñu problème parce que nag réew mi nit ñi yoruñu xaalis, nit ñi dañoo sonn. Munoo leen ne wéy damay dinaa leen utal xar moo xam ne day doy chaque année ngeen wax ko. Ministre bi ba mu toogee ba léegi chaque année mu ne waaw at mi moom xar dina bari, xar dina bari, xar dina bari. Waaw, bu xar baree ca coggal la ak mburt ñun lan lañ koy doyee?
Te njëkk cher.
Dañoo bëgg di yar ci xar yu baax yi di ci jënd di ko jëfandikoo ci tabaski. Mais loolu lu koy maye mooy yarkat yi bu ñu bëggee ngooñ ñu mën a am ngooñ bu yomb, bu ñu bëggee ripaas mën a am ripaas bu yomb, bu ñu bëggee mburu mën a am mburu mu yomb, bu ñu bëggee piqûre mën a am piqûre bu yomb. Bu ko defee loolu dinañu noppal. Waaye taxaw fii naan ñu xar ñu baree ak ñoom seen ak ñoom seen te ay mburte dañuy mujjee, loolu ngay amul njëriñ.
Coggal. Yàlla bëri na sutura.
Tey mu dee, xëy mu dee. Maam jël say lenge. Jeexal naa pàcc bu njëkk.
Jaajëf le député du peuple. Rendez-vous bi kon ci kanam tuuti.
Tout à l'heure, incha allah.
Zik FM 89.7 seen émission Teuss. Waaye nag le sage de la maison Simon Faye, rédaction baa ngi lay xaar.
Déggal déggal. Waaw, incha allah ba ci kanam.
Ñu jaajëf borom jëm si tiyax dugaat Pape Mante Mboup ci tàggat yaram. Mu ngoog Pape Mante Mboup.
Maa ngi laa fay la grand-mère.
Ndakay tey baaleeb jàmm.
Alhamdulilah. Waaw, ñu sant Yàlla bu baax a baax.
Yow moom ba da nga yëngu ci yarum xar mi wala ginaar yi?
Waaw, waaye ren di jënd ko ma xar ren moom. Ren moom maa ngi tend fa la moom.
Yàlla bari na sutura doon kilifa.
Mais yow xam naa ne di nga ma jox ndaxte xam naa ne daaw moom an sa xar bi.
Yàlla baax na. Doon kilifa ci réew mi daal metti na. Réewum Sénégal gii doon fi gor dafa metti, mais nag lu ba sant Yàlla.
Ah, garaaw. Waaw, métti na. Sant Yàlla, Yàlla bëri na sutura.
Goro ngay gore ba léegi.
Wallaay, mooy yoonu carte gi sax. Boo goree doo ko regretté moom.
Ñëw billaay doo ko regretté.
Wallaay.
CHAN 2022 Sénégal am ndam ci kanamu Madagascar, kon final bi ñooy jàkkaarloo Algérie.
Waaw, démb nag le Sénégal kon qualifié ci juróom-ñaareelu édition wu nag CHAN bi foofu ca Baraki ci stade bu Nelson Mandela. Mu nekkoon jongante gu am solo goo xam ne Sénégal war na ci nag xarañte gu am solo, naam sax ni benn bal nag la daan ñii di waa nag Madagascar. Mënoon na sax ëpp loolu ndaxte soo xoolee démb manque d'efficacité bi nemmeekoo nañ ko loolu nag ci attaque bu Sénégal, waaye teewul Sénégal mujj nag dem ca final ga fa seen laale ak Algérie mi nga xam ne dafa daan Niger daan ñu métti 5 bal ci dara. En tout cas objectif bi lenn la muy nag jël lii di CHAN bi, moo di gis-gisu Pape Thiaw mi tàggat gaynde Sénégal yi. Ñu teewlu ay kàddoom ak Soxna Fall foofu ca diwaanu.
Waaw, nga loolu day amul lu yomb, surtout boo ñëwee ba ci li ñuy wax cappaandaw ba muy carré d'as bi. Loolu mënul yomb équipe boo munti dajal. Mais tey ba ku gisoon équipe bu Madagascar bi avant muy jouer ak ñun, ñëpp moom lañ joxoon favori. Mais tey joué nañ match bi yëpp, Madagascar doorul sax suñu góol jàll, parce que mooy wane ni liggéey nañ ci ba pare, xale yi respecté consigne yi, pare def match bu baax. Je pense même résultat bi mënoon na yokku, mais loolu yëpp ay liggéey la waat, parce que tout n'a pas été parfait. Dañuy continuer rek delluwaat ci liggéey bi, gën a améliorer ay choses pour pouvoir rendre fier suñu dëkk, jëlal leen lii di coupe bi, lii taxoon ñu gën a tax ñu ñëw fii. Même football moom kenn xamul, mais Lu ci am solo rek mooy nañu préparer final bi bu baax a baax a baax. Pare tamit di woo tamit suñu waa dëkk ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp ci, parce que tamit pourquoi pas que tamit peut-être ay sénégalais dinañ bëri see stade bi, dina gën a motiver tamit xale yi, mais tamit xale yi moom dinañ def lu ñu mën dem ba jeex.
Mu nekkoon Pape Thiaw di wax ne nag dinañ waajal final bu baax a baax. En tout cas kàddu yooyu tamit la nag gaynde yi fësal gannaaw nag ba ñu amee mbégte loolu ngir nag qualifié ci bile finalu CHAN bi. Ñu teewlu seen ay kàddu gannaaw nag ñoom ñu le ba ñu nag amee ndam ci kaw Madagascar. Seen kàddu kii di Soxna Fall moo ko taataan.
Waaw, kontaan nañ moom, kontaan nañ bu baax si dem final bi. Gëmoon nañ ko, Yàlla def nañu egsi bi quoi, macha Allah.
Gis nañu ne affaire yi métti woon na trop, compétition yi métti woon na. Gis nañ tamit pour bi mu nekkoon métti woon na, mais dañuy sant Yàlla daal, sant Yàlla bu baax ni que moo liggéey daal, liggéey daal rek a wóor, liggéey moo ñu indi fii. Ñu nag Algérie, Yàlla def na laal jot neen laalante match de préparation yi, xam nañ bu baax ñoom ñooy kan, ñun xam nañ bu baax ñoom ñooy kan. En fait match boobu match personnel la daal, suñu match boo xam ne match bu wóor la, mun noo ko ragal incha Allah.
Mu kon nekkoon gaynde Sénégal yi gannaaw nag mbégte gi nga xam ne am nañ ko démb si ndam li nga xam ne am nañ ko ci kanamu Madagascar 1-0. Kon di fàttali ni final gi nag dinañ ko amal samedi 19h30 foofu ci stade Nelson Mandela nekk ca Baraka ci Algérie. Madagascar moom nag dina laale ak Niger ngir nag lu soxol petite finale bi muy troisième place ak quatrième place.
Ñu waxtaanee kon AS Pikine mi nga xam ne am na entraîneur bu yees.
Waaw, Mayoro Gueye moom nag la ñu tabb entraîneur mu wuutu nag kii di Massamba Gueye kon foofu ca AS Pikine. Moom mi ne nag objectif am du lenn lu dul nag def kéem kattanam ba maintenir AS Pikine ci Ligue 1 bu Sénégal. AS Pikine sa waxtu wi moo nekk ci 11e place bi, indiwaat tamit nag sérénité ci équipe bu Pikine. Mais fàttali nag ne moom Pikine nag club bu mu miin la, ndaxte foofu la lépp doore. Ay kàddoom kii di président Lamine Gueye moo ko taataan.
Ñi ngi jot nouvelle bi ak mbégte, kóolute gi nga xamee ne la ñu am ci man ba dénk ma équipe bi. Waaye kër gi du ma fi gan, ndax fii laa dooree sama métier. Lu jiitu may door sama métier, fii laa jàngee football. Bi ma ñibbisee, AS Pikine moo njëkk, boobu mi ngi tudd Ñaay, moo njëkk am kóolute ci man, jox ma junior yi. Yor naa ko 3 at. Bon, bu ma toogee ba 18 ans plus tard ma dikkaat yor senior bi, bon kër gi du ma fi gan. Contrat bi maanaam li des ci saison bi la. Di leeral tamit ne objectif bi mooy équipe bi des fii mu nekk, waaye objectif bi njëkk mooy ak dal ak wóolu sa bopp, dellusiwaat ci biir groupe bi. Loolu mooy objectif d'abord primaire yi. Di rafetlu liggéey bi ma fi fekk, bi nga xam ne sama rak, sama xarit Massamba Cissé moom la fi def, moom la fi bàyyi. Maa ngi ciy tàllal loxo supporters yëpp nag ak ñaanu ñëpp, Yàlla sunu borom àggale nu kawe fi nga xam ne fa la sunu njort nekk.
Mu nekkoon Mayoro Gueye mi nga xam ne moo wutu nag Massamba Cissé ci bopp AS Pikine. AS Pikine boobu sax la ñuy def desandi, ndaxte nag digganteem ak Jaraaf bu Ndakaaru ci neuvième journée bi nga xam ne dafa amoon nag réero bu doxoon ci diggante supporter yu AS Pikine ak force de l'ordre yi, ba match bi nag mujjuñ koo eggali. Kon commission de discipline bu nag ligue bi génn na ab communiqué ngir fësal ni AS Pikine day nag ñàkk boobule match seen diggante ak AS ak ñii di waa Jaraaf bu Ndakaaru. Ba tax na kon AS Pikine sax jot nañ ko nag daan lu toll ci 150 000. Am na nag fii ak 3 fan ngir nag indi ab appel ci boobule décision bi nga xam ne article 125 ak 127 bu code bu disciplinaire bu Ligue Pro bi moom moo ko fësal.
Aca ñu waxtaanee sa Sédhiou.
Stade municipal bu
Aca ko ñu doxal wala ma dem sa Sédhiou.
Waaw.
Waaw, gars yi ñoo ma jiitu nag, gars yi dañoo jiitu sa Sédhiou. Phase régionale yi dañ fa doon amal ak nag championnat régional.
Waaw, phase régionale yi sax lañ koy dooree ak ODCAV bu Bounkiling mi nga xam ne moo nekk nag champion kon ci yooyu les phases régionales bu football ca diwaanu Sédhiou. Raza bu Madina, Wandafa ak Kansala Bounkiling ñoom nag ñoo nekk kon champion ci cadet yi ak senior yi. Mu nekkoon match yu am solo foofu ca diwaanu Sédhiou, ñu amaloon ko ci stade municipal ba. Ci leeral dañ ciy fekk foofu ca Sédhiou Ibrahima Diallo.
Stade municipal bu Sédhiou moo dalal final phase régionale bu football. Raza ci cadet yi ak Kansala ci junior senior ñoo jël ndam li, nekk ñaari équipe yu département bu Bounkiling. Boubacar Biaye nekk président ORCAV bu Sédhiou rafetlu na taxawaay parrain bi di Abdoulaye Diop, nekk jaraf commune bu Sédhiou, nekk tam directeur général bu COSEC.
Abdoulaye Diop mooy nag suñu parrain. Kontaan nañ trop, kontaan nañ trop ci moom. ASC bu nekk jox na leen maillot ak ballon. Donc équipe bi gagné jox na leen 500 000 francs senior, 300 000 francs mooy cadet yi, ndaw yi, et ñoo vaincu ñoo xam ne ay senior la ñu ne gagné. Cadet aussi ñi gagné Jox na leen trophée ak ballon, maillot ak 300 000 francs. Ñu gagné aussi, ñoo xam ne ñoom ñoo perdre, jox na leen 200 000 francs, sans compter jox na enveloppe bu takku aussi pour organisation bi.
Li nekk ñetteeli mandat bu mu am ci boppu ORCAV ci kóolute ndaw ñi ndax man-man ak xarañte, Boubacar Biaye ñaan na sportif yi ñu farlu ci liggéey.
Sédhiou, malgré que amuñu stade ba léegi, stade baa ngi en construction, paregul, mais terul am nañ ay internationaux. Sadio Mané football na foo xam ne kenn xalaatu ko nekk ak tey. Papiss Demba Cissé football na fi ak ñeneen ak ñeneen.
Lii di mbirum tàggat, Boubacar Biaye àdduna ci.
Formation bi, ñu ngi def formation, daanaka loolu moo ñuy sauver sax un peu, parce que amuñu infrastructure bu doy, mais aussi dama yaakaar ne que joueurs yi, entraîneurs yi ak comme ça la ñu ngi def seen formation.
Yàgga yëngu ci mbirum rayonnement sport si Sédhiou, président ORCAV bile di Boubacar Biaye moo nekk tam président UCAS FC mi yëngu ci National 2.
Jaajëf Ibrahima Diallo. Ñu desandi ba tey ca diwaanu Sédhiou, wax nag ci championnat régional bu football bi nga xam ne door nañ ko fa ca commune bu Tanaf bi nga dal mu dalaloon nag boobu le match mooy match ouverture bi. En tout cas, lu ci mënti am daal, jàppal na équipe bu Tanaf moom moo daan ñii di waa équipe bu Simbandi Brassou 3 bal ci dara. Kii di Mamadou Lamine Badji moom moo nekk nag kon président bu ligue bu football bu régional. Ñu teewlu ay kàddoom ak Ibrahima Diallo.
Tey ñu ngi fii, c'est pour le lancement du football, la ligue de football de Sédhiou en catégorie senior. Match qui oppose.